Rapidement ci li nga xamante ne actuellement mooy def buzz ci internet ak Bijou Sy. Aw da ngay ree.
Yàlla ma yàlla àtte ak yow. Pape Cheikh, avant ñuy dem ci liy def le buzz sur internet, dama leen waxoon tout à l'heure que bi may def recherche yi, dama tombé ci benn vidéo bu ma marqué buy wane na que xale par exemple looy def na nga def attention parce que Kaay leen.
Excuse-moi, venez vous asseoir là. Kaay leen, Rama ak Fatou, kaay leen ñu toog nii waa kaay leen toog ci jotaay bi waaw.
Donc en attendant ñuy toog wan wax juste parents yi, boo leen di def dara ci kanamu xale yi, moytu leen, ndax xale li mu gis daf koy copier.
Asseyez-vous là.
Peut-être dañ ko exagérer ci vidéo bi, mais vraiment c'est ce qui se passe dans la vraie vie. Bu fekkee mun nañ ko seetaan, Pape Samba, ñu xool ko ñëwaat.
It looks like rain again today. Dark clouds gather and fill the sky. Don't know how to talk to you, just know how to say goodbye.
Have you actually got a driver's license? I don't think so. Go back where you came from. Learn to speak English. Go back where you came from.
Voilà, ci ay tubaab la ñu jàllale message bi, mais c'est valable aussi pour ñun. Ah, ñun ñeme nañu saaga, ñeme nañu wax lu ñaaw ci kanamu xale, ñeme nañu xuloo ci kanamu xale yi ah.
Oui, man léegi nag lii moo tax man, ça veut dire fu mu Zeyna ak Philippe, fu ma tourné dama lay ñuy julli, ndekete kon li may julli tout le temps la léegi.
Dadi yaa ñu yaree noonu.
Et c'est vrai en plus.
Xale bu la gis ngay julli tout le temps day julli, même bu ko comprendre ni muy copier lu baax noonu lay copier lu bon.
Waaw, di woor waaw. Kon mardi, xoola mardi ak vendredi ñuy woor yëpp, ndeke ne loolu la.
Ci yow lañ ko gis.
Ah, ci yow lañ ko jëlee.
Dadi
Mardi et vendredi.
Incroyable. Waaw.
Lundi et jeudi.
vendredi ak mardi.
D'accord. Gis nga, ah, n'est-ce pas?
Du lundi ak jeudi.
Donc mag ñi war nañoo xoolaat li ñuy def ci kanamu xale yi, parce que xale dafay copier.
Li ñuy def ci kanamu xale yi. Voilà, man vidéo bi daf ma marqué bu baax parce que c'est exagéré.
Voilà.
Peut-être que li ñuy wane xale du ko def sax, mais boo toogee ci kër yi souvent di nga gis xale di def affaire boo xam ne ci yow la ko gisee. Bu dee lu baax ci yow la ko gisee, bu dee lu bon pareil. Donc que ce soit parent, mag, rak, ñu gën a def attention ci actes yi ñuy amal ci kanamu xale yi.
Di ko def ci kanamu xale yi quoi, waaw.
Voilà. Ñu jàll ci liy def le buzz. Parfois Pape Cheikh, liy def buzz c'est tellement étrange que doo comprendre lan moo tax justement muy def buzz.
Ouais.
Actuellement bu fekkee mun nañ am photo bi ci top, Pape Samba, Kylie Jenner challenge moo xew temps yi. Xam nga internet gën nañ def ay challenge, ñoom Ice Bucket challenge, lu nekk jàll na fi. Mais bii nii nit yi dañuy def tout pour am lèvres pulpeuses yu Kylie Jenner. Bu fekkee mun nañ jàll ci photo bi ci topp, mais finalement c'est ce que ça donne. Naka la ñuy def ba egsi fii? Ñu xool vidéo bi ñëw.
Kan mooy Kylie Jenner?
C'est la petite sœur à Kim Kardashian.
Kim Kardashian.
Oh, ok.
Voilà, donc Pape Samba, wan ñu vidéo bi tax seen lèvres yi di ñëw di mel nii finalement.
Ñëw.
Oh my god!
Oh shit. Oh my god!
So I did the Kylie Jenner thing, and this is what happened. It's so big. Oh my god.
Told her not to do it. Oh, don't do it.
Oh my god.
Lan mooy technique bi, lan ngay def?
Kylie Jenner challenge en fait verre ngay jël boo xamante ne sa gémmiñ bi yëpp mun na ci dugg. Nga aspirer air bi ci biir ba nga xam ne da ciy collé.
Ok.
Tu restes quelques minutes comme ça. Boo toogee sang bi day affluer wu ci sa lèvre.
Ah, sa tuñ day bulleeku.
Kii yaa doo ñu essayer.
Donc du coup oui. Non, verre bi dafa mag, il faut nga jël verre bu ndaw boo xam ne sa tuñ yëpp dina ci
Après quoi?
Non non, moom na essayé.
dugg. J'ai essayé hier, c'était pas très beau.
Challenge bu fi ñëw def nga ko. Est-ce que am na kopp bu ndaw ndeyal fi? Am nañu kopp bu tuutee tuuti.
Non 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 non.
Ah, te ñoo dem kër Mami Sobel fii ci ginnaaw rek abal fa ko.
Waa dama indi en attendant.
Mami Sobel, abal ñu pot bu ndaw. Mami, joxal Julie mu andil ñu pot bu ndaw, ñu def léegi challenge bi ci plateau bi.
Donc Pape Cheikh, c'est supposé te donner des lèvres Pulpeuse yu gën a rafet. Am na d'ailleurs ay bouches yu ñuy jaay internet pour que nit yi di ko def.
Waaw. Oh.
Mais c'est très moche, ça fait très mal. Et je sais même pas pourquoi ça fait le buzz.
Quel challenge. Ouais.
C'est un challenge de malade. Et actuellement, il y a benn hashtag Kylie Jenner challenge.
Et c'est bizarre.
Boo ko tapé, il y a des vidéos de fou yuy génn ci internet bi.
Waaw, mais gis nga di comme man keroog ñu ngi doon wax waxi xeesal. Ñii di xeesal pour nuroo ak tubaab bi. Tubaab bi ñii defar seen tuñ pour jéem a nuroog
Pour niroog ñun.
Pour jéem a niroog ñun.
nit ku ñuul. C'est le monde à l'envers, ah.
C'est vrai, lèvres pulpeuses pour jéem a niroog ñun. Et franchement, ça donne pas ce résultat-là.
C'est ça, hein?
Donc, faut juste arrêter. Ça se fait pas. On finit toujours comme d'habitude par benn photo insolite, Pape Cheikh. Parfois da ngay gis ci kër yi xale yoo xamante ne dañuy foog seen bopp mag, di def yëfu grand, di bandi bandilu.
Ah oui. Ah oui. Ah oui.
Donc xale bu ko ciy def, parents yi, je vous propose benn coiffure. Xale boo ci coiffé nii dina xam atam.
Ah.
Dina xam atam léegi, yemaat place am ci bu gaaw a gaaw a gaaw, parce que dañ bëgg yëfu mag.
Dañu bëgg yëfu mag quoi.
Ki ñuy terminer rek mooy ki man pour man ki gën a ñàkk gëm yàlla ci àdduna bi. Ñu xool vidéo bi.
Waaye ñii di julli teg seeni bagage. Yow julli woo nga bàyyi ba ñu sëgg nga ñëw jël seen yëf daal di daw.
Bañ sëgg nga sàcc ko.
Man moo tax bu may julli ba
Xam nga lii
Xale bi di seetaan.
teg samay dàll sax damay yéen waale xool balaa kenn di ko sàcc.
Non, moi, ce qui me choque.
Jaral na maa dagg sama julli takk ji la dóor ne damay bëgg a dem.
L'enfant. L'enfant ce qui me choque, c'est l'enfant là.
Et moi hier j'ai vu la même chose
Sëy li ngay fekkee.
ci circulation bi. Wallahi barki Serigne Touba dama fekkee lii ci guddi gi. Ci ginnaaw maa ngi jiitle ak ñaari taxi. Alors taxi bi ci sama kanam am na benn tubaab bu wuyu téléphone, mais xale bi jéggi na këf téléphone tubaab bi rek daw.
Ndeysaan, ndaw doy na waar.
Je te jure, ah. Alors que waa ji mu ngi nekkoon ci biir taxi bi di wax téléphone.
Non.
Donc taxi bi nekk ci ginnaaw mu ngi koy jéem a baare ak taxi, waaye man damaa daw. Maa wéeri dem parce que xaw ma ndax ay agresseur lañu ou quoi que ce soit.
Wala déet, wóorul, wóorul.
Mais voilà. Kii de waxuma la ñàkk gëm yàlla rek, waaye mooy vrai
Ñàkk gëm yàlla weesuwul li.
Mais xoolal xale bi, mais Pape Cheikh, xoolal xale
Bouba Ndour.
Non, xale bi koy seetaan.
bi. Xoolal xale bi. Xool na ko ba tourné.
Xoolal xale bi, xale bi dafa choqué.
Xale bi dafa tiit.
Dafa choqué, xam naa mi ngi
Voilà. Et puis sàcc yi fépp la. Jàkk yi même fii Sénégal ñu sàcc ay dàll.
Mais mais soo seetloo dëgg, waa ji est-ce que du sénégalais bu dem kii ji
ay daal waaw. Astafurlah,
immigré ji ci dëkku naari, parce que ay naare jullit ak kii ku ñuul la de.
Astafurlah.
astafurlah.
Naar yee gën a doy waar ñëpp, ah.
Déedéet, buuba, buuba Voilà.
Ah oui. Naar yee gën a
Sénégalais bu muuru la de.
Déedéet, buuba du sénégalais.
doy waar ñëpp. Seen dëkk yu ne lañ fay def. Moo tax yàlla wàcce fa prophète yi. Merci.
Sinon doon ñu ko wën nga.
C'est ce qui fait le buzz actuellement sur internet ak Bijou comme tous les jeudis.